Wakkiirlu ci boromam teewul daana sukkandiku ci ay sabab. Sëriñ Mouhamadul Amin nee na sëriñ bi daf leen a jox ak xasida guñ tënke xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ni leen xasida gi moom laa aaroo woon ca ngoonug ajjuma ga nga xam ni dogu naa ci bu ma xëyee dem ci gaaw bi, ginnaaw bu ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallama sangeelee boppam, wax ma ni ma doxal bul ragal lor. Xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil googu sëñ bi defoon ngir di ci sangewu mi ngi tàmbulee ci hamidtu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Mooy sant naa Yàlla mi nga xam ne dana ma musal ci seytaane, dana ma musal ci bépp lor bu jóge ci seytaane mbaa mu jóge ci jinne mbaa mu jóge ci nit. Loolu kon ab dars la ci tawxiid. Bi ñu àggee Louga dañu fa yendu ba takkusaan. Takkusaan sëriñ bi mi ngi ko jullee ca gaar ba. Ginnaaw bu mu jullee takkusaan ba noppi la dugg train jëm Ndar. Ci biir dugg googu mu dugg ci train bi jëm Ndar ci lay waxe ci di deyaale borom subhaana min fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa. Subhaana man di jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina. Muy tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni day dawal ay gaalam ci jéeri di ko dawal ci géej. Tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni mooma may gaal gii ma dugg tey muy train bi ci fas yéene liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Subhaana man yuliju fi nahaari al layla wal israara fi l ijhaari. Tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni dafay tàbbal ci bëccëg guddi, lu nëbbu it mu koy dugal ci biir lu feeñ. Kon sabbal yooyu la sëriñ bi sabbal ci biir gaal gi, ci biir saxaar googu. Jëkk tamit suuti lañ àgg Ndar, ñu dugal ko ci ak kër moo am fa li des ci weeru digg wi. Ak weeru gàmmu ba gàmmu way waaj a jeex. Sëriñ Mouhamadou Lamine mi ngi wax ni sëriñ bi ne ko commandant bi nekkoon Louga dafa doonoon gorob amiru Ndar, kilifa Ndar gi, buuru Ndar, gouverneur Ndar. Te it commandant bi nekkoon Louga it day wax ci man lu baax du ko ci def, te ku bëgg a wax ci man lu baax mbaa nga def ko ci it bu la mënee gàllankoor dina la gàllankoor. Daal di wax ni kooku yi gannaaw Yàlla moo sabab yóbbu gi ñu ma yóbbu. Moom ñu wax it wax nañ ba sonn sax di ko tere waaye mu bañ. Waaye nag bëgg-bëggam it dëppoo ak bëgg-bëggu sunu borom ak dogalub sunu borom, loolu yi moo sabab génn gi. Daal di sax ginnaaw Yàlla loolu moo tax sama ma yàgg Ndar lool. Wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Nee na dafa mel ni aaya bi dafa tatbiiqu ci moom, ndax ñii dañ naan nañ ko téye fii fi Ndar, am ñeneen ñu ne ah fii de boo ko fi téye dëkk bi dina fees dell ku nit ñu koy siyaare si. Am ñu naan kii dañ ko war a rey, waaye ñu ne ah déedéet, rey it ba tey gisuñ lu war a mën tax ñu di ko rey. Am ñu ni dañ ko war a tumurankeel. Loolu nag mooy loolu rek, ndax sëriñ bi mu agsee Ndar dañ koo wax li ñu ko tuumaal ba noppi ni ko nag benn nga saxal lii ñu la tuumaal mbaa nga dàq ko, ndax dañ ko tuumaal ni mook Samba Lawbe dañoo waaj ngir xeex ak état français, bëgg a taxawal lu mel ni état islamique. Waaye sëriñ biir bi ñu ko waxee la mu leen tontu mooy andi leen kama ko tuumaal, bu boobaa dana leer ni wér na wala wérut. Waaye saa bu tontoo kàddu googu nag dafay wéy xuus ci njàngum alxuraan ak di sikar, di nattalee waxtu yu julli saa bu jotee mu dem julli ji. Nga xam ne diiru tribunal bi Dara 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 du ko raw, ci wenn waxtu du ko raw, jamono bu ne mi ngi jàng alquran ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te du siggi it xool leen, te du tontonteeg ñoom it. Tey loolu moo doonoon aw meloom digganteem ak ab xaritam wala kuy tuddoo ab noon, digganteem ak borom doole wala ku néew doole. Muy koo xam ni jëmm joo xam ni dara amul ci moom ab cër lu dul ak jaamu Yàlla. Saa bu ñu baamoo tuuma ji rek, sàkku mu saxal mbaa mu dàq, mu gën a sori xuus ci mbir yooyu, ni leen daal léegi loolu duma ci dugg te andiwu leen kama ko tuumaal ba xam. Bu boobaa dëgg danañ ko xam, caaxaan it bu boobaa dina leer. Am na ci rambaaj ñi toogoon ci jotaay bi ñoo xam ne bi ñu gisee ni xuus ci werante wi ak dàggoonte ñoru ko, te tiital yi ñu koy tiitalit yëgu ko, itam jëpp mu aj ko ci boroomam ak ragal boroomam ak yaakaar ko, jeex tàkk ci Yàlla. Kooku dafa fab woyefal gi sëriñ bi woyefal adduna ak ñàkk solo gi adduna ñàkk solo ci moom, mu yan ko ci ni dafa woyefal état bi, ni leen kii faalewu leen, respecté wu leen, tegu leen fenn, ndax bu ngeen di wax ak moom du siggi xool leen, continuer di def li mu doon def. Wax.